Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 25 ci weeru mars ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defuma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul aw nit woo xam ne dañuy def ci seen biir ay moy te ñu ëpp doole ña koy def, man leen koo tere ba noppi bañ koo def, lu dul ne Yàlla da leen muur mbugalam. Kon xadis bi yonent bi da ciy jàngale ne ab jullit saa yu gisee ay moy ci penc mi rek war naa taxaw ci tere ko ak kem kàttanam. Lu ko mooy rek sunu boroom buy wàccee mbugal ci ñépp lay dal. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 53 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 40 simili, timis 19 waxtu wu tegal 20 simili, gee 20 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 8 simili, di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.